Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëriñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Sëriñ bi ba tey gannaaw bi mu adressé boppam ne ab jaahil la, mutahayiru la, assaliilu la ak xariibu la, lépp bay ya dekk ci sa kanam yow Yàlla. Ba tey moom jaam bii nga xam ne moo adressé jëf yi yépp askanale ko boppam. Ba tey wa yoxoolu moom jaam bi kat ba tey dana wax: allahuma yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi xaqiqa ci sa xaq, wa bi xaqi asmaayika ak ci xaqi say tur, wa bi xaqi wasilati ak ci xaq kii nga xam ne mooy sama wasila ileek jëm ci yow, wa bi xaqi asmaa yi ak ci xaqi ay turam, mooy tubtu maa ngi tub ileeka jëm ci yow min tilkal fixlati ci bàyyikoo ci yooyu la jëf. Mu ne gannaaw bi ma doonee jaahil, doon mutahayir, doon salil, doon xarib, du tee sa jaam bi du naagu mukk di la ñaan. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci sa xàq ak ci xàq say tur. Tur Yàlla yi nag man nga ne 3000 tur mën nañ ko, am na ñu ne ëpp na ko, waaye 99 yi moom moo soxna ñëw ci alquran. Waaye maa ngi lay ñaan ci xàq ki nga xam ne mooy sama wasila bi dox sama digganteeg yow. Maa ngi lay ñaan ci xàq ay turam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi itam léeg-léeg ñi askanale turam na mat na 1000, ñi naan 100, waaye turam yi kenn xamul nuñ toll. Mu ne nag maa ngi tuub du dellu ci yow Yàlla, bàyyi ko ci yooyu la jëf, muy jëfi dof, muy jaahil, di mutahayir, di salil, di xarib. Yooyu yëpp jëf la yoo xam ne maa ngi tuub bi ma nekkee loolu adressé ko sama bopp lépp, maa ngi tuub dellu ci yow, bàyyi ko ci yooyu la jëf. Moo tax ne allah yow suñu borom, maa ngi lay ñaan bi xaqiqa ci sa xaq, wa bi xaqi asmaayika ak ci xaq say tur, wa bi xaqi wasilati ak xaqi sama sëriñ bi léegi jëm ci yow, sama sëriñ bi dox sama diggante yow, maa ngi lay ñaan ci xaqam, ci barkeem, wa bi xaqi asmaa yi ak xaqi ay turam moom yonent bi, maa ngi lay ñaan ci barkeem xaqi ay turam yi. Tubtu maa ngi tuub ilayka jëm ci yow min tilkal fi'lati bàyyi ko ci googu la jëf. Fa salli Yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi yow Yàlla, Muhammadin turam mooy Muhammad, wa alihi salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñi wa bi ak sahabaam bi wasallim ta nga dolli ko wóolu. Min yawmil isnin li ko tàmbalee ci bisub altine bii fii awaaxir rajabin mu nekk ci altine gu mujj ci weeru rajab, ilaa yawmil baxsi ba rek bis ba ngay dekkal say jaam ñépp. Mu ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi, mooy sangub lépp lu Yàlla sàkk. Moo ne woon man maa gën ci lépp lu Yàlla sàkk, te loolu ndamu taxul ma di ko wax. Turam mooy Muhammad, mooy koo xam ne Yàlla ay organam, ay cëram lépp la sant, ba waa asamaan ak suuf ñoom ñëpp dañ koy sant. Waaye salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram mooy ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom deret, ku demee ne Ali ibn Abi Talib ak ña ca càllaloo ak Huseyn ak Hasan, ñooñu mooy waa kër yonent bi. Saxaabaam yi nag mooy ña nga xam ne fekkoon nañ jamono moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi gëm ko te dee ca gëm ga. Ku fekkee ak jamonoom te gëmoo ko te deewoo ca gëm ga, tabaaraka la duñu tuddee ak saaba. Waaye nag mu ne na nga dolli ak wóolu ak i salmal jamono ji nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne tuub gu may tuub nag bàyyeekoo ci yooyu la jëf, mu ngi tàmbalee ci bisub altine bii ma nekk, te bisub altine la boo xam ne mooy bis bi mujj ci weeru rajab. Te tuub gi nag ba kerek bis penc di taxaw yépp moom laa koy def. Moo tax ma ne fasal Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wa Ali ak ñoño wa bi ak saabaam yi wasalim ta nga dolli kóolu. Min yawmil isnayni li ko tàmbalee ci bisub altine bii fii awaaxir rajabin ci biir mujjanteelu weeru rajab, altine gi mujj ci weeru rajab. Nga xam ne kon ci la taalif xasida gi wala nga ne ci la yegg ilaa yawmil baxsi ba kerek bisub ba ngay dekkal say jaam. Maa ngi lay ñaan daal nga julli ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, mooy ko ñu sant ki salaatu gi ne ñëw ba ci wakkaram ak saabaam yi ta nga dolli ko wóolu. Salaatu wasalaam gi nag li ko tàmbalee ci bisub altine bii nga xam ne mooy altine ga mujj ci weeru rajab ba kerek ngay dekkal say jaam, jamono ji nekk na ngay sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasrif nii Yàlla nag ma wëlbati an kulli maxsiyatin ma wëlis lépp luy moy. Wasrif Yàlla na nga wëlbati kulli maxsiyatin bépp aji mooy xan nii ma wëlis ma abadan ci luy sax ba foofu. Mu ne lépp loo xam ne nit ki bu ca jaaree wala bu ko junjee wala bu ko waxee wala bu ko defee, ñi ne loolu mooy Yàlla la. Mu ne nag ma wëlbati ma wëlis ko, ma sori ko.
Waaye lépp luy képp kuy mooy Yàlla itam na nga ko wëlbati mu sëri ma. Kon nag ku ne ab murid la, waroo mooy Yàlla, waroo dem fu ñuy moye Yàlla, waroo dem fu ñuy caaxaanee. Ab murid moom lii yëpp war koo def. Comme Sëñ Tuubaa moo wax lii, tabaarikallah. Wasrif ni kon nag Yàlla nag ma wëlbati an kulli maxseetin, ma walis lépp luy xeeti mooy, bu ma ci jëm mukk, bu ma ko junjee, bu ma ko wax, bu ma ko def, bu ma ci yebal kenn itam. Wasrif te Yàlla na nga wëlbati kulla maxseetin, bépp aji mooy andi moolis ma. Kon kuy taalib Sëñ Tuubaa, boo demoon bay mooy Yàlla, war ngay fuglu ak sa borom de, def li ñuy wax muraqabatul kubra ak suxra de. Xam ne Yàlla mi ngi lay gis de, donte gisoo Yàlla, xam gi nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis nag dana tax doo mooy. Murit fu mu dee dafa war di sàmmonteeg borom subhaanahu wa taala, ngir li Sëñ Tuubaa wax ne isil muridu laa yuridu abada xayru rida Rahmaan haysu xasada. Murid dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne fu mu mën a jëm rek ngërëmal Yàlla rek lay wut, du fu wut lu dul ngërëmal Yàlla. Mu ne yow sunu borom, gannaaw bi mu waxee ne nag ma wëlbati mu wëlis ma mu sëri ma képp kuy mooy abadan ci luy sax ba faw, waxul nii maa ngi ñaan nga woman ma yow Yàlla ilal xayraati jëmee ma ci yiw yi wa saxaadaati ak texe yi. Waxul di Yàlla na nga womat ba tey alxayraati yiw yi wa saxaadaati ak texe yi lii ñu jëm ci man. Mu ne nag ma womat ma jëm ci yiw yi, def yu baax yi, julli juróom mang ca, comme noom firi woon wa faalul xayra laalakum tuflihoona, ba mu leen laajee mag ñi na ngeen nu ngeen koy firee, ñu ne wa faaloo def leen alxayra lu baax laalakum ndaxte leen tuflihoona ngeen texe. Mu jël xayra gi ak wa faaloo gi daat ne loolu de mooy sa juróom-ñaari cër yi, saa yoo ko toppatoo ba doo ci mooy Yàlla tey matal waxtu juróom yi, kon da nga texe. Loolu kon loolu jublu ci, ndax boo xoolee xayra gi baatab xayra juróomi xaraf la mu tolloog salawaatul xamsi yi, woo faaloo juróom-ñaar la, soo ko defee muy sa juróom-ñaari cër yi. Mu ne soo ko wëttoo nag di julli juróom, tubaarka la da nga texe de. Mu ne nag ma womat ma jëm ci yiw yi ak texe yi nga xam ne ku ca nekk rek texe. Jëf la yooyu dañuy sabab texe. Jullee nga ca, jokku mbokkong ca, seeti ku faatong ca, seeti ku tawatang ca, def lu baax lépp mooy xeeti texe yi. Bépp jëf joo xam ne daal boo ci nekkee bëgg nga dee fekk la ci, loolu mooy jëf ju baax. Waaye bépp jëf joo xam ne nekk nga ca te bëggoo dee fekk la ci, jëf ju bon mu ngi noonu de. Moo tax ma ne Yàlla nag ma xomat ma jëm ci yiw yi ak texe yi, waaye Yàlla na nga womat yiw yi ñoom it ak texe yi ñu jëm ci man. Nga xam ne kon sëñ bi dafa njëkk a ñaan Yàlla mu womat ko mu jëm ko ci yu baax yi ak jëf yi waral ak texe, ba noppi da ko ñaan Yàlla na ko na nga womat yiw yi ñoom it ak jëf yi nga xam ne ñooy sabab ak texe ñi jëm ci man. Tabaarikallah. Mu ne wax fir Yàlla na nga jéggal lii ñeel ma, wali walidaya ak ñeel sama ñaari way jur, walil muminina ak ñeel mboolem way gëm ñu góor ñi, wal muminaati ak ñeel mboolem ñi nga xam ne way gëm ñu jigéen ñi, wal muslimina ak way jébbaluñ Yàlla te doon ay góor seen lépp, wal muslimaati ak way jébbaluñ ca Yàlla te doon ay jigéen seen lépp. Al ahyaa moo xam ña di way dund minhum ca ñoom, wal amwaati ak ña di way faatu, innaka naka yow mujibu daawaati yaay aji nangu ñaan yépp. Kon nag amiin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi defi. Kon xasida gi képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, na la wóor na la waxuma la yow nga texe, waaye fàgguwaalal nga sa way juru góor ak bu jigéen yëpp ak texe. Yaa ngi ñaanalaaleel jullit ñi njéggaluk suñu borom subhaanahu wa taala, moo xam ñi nga xam ne dañoo am imaan wala islam, ñoom ñëpp képp kuy jàng xasida gi yaa ngi cee fàgguwaaleel sa bopp ak njéggal, waaye yemoo ci, waaye sa way juru góor yaa ngi koy fàggulul njéggal, sa way juru jigéen yaa ngi koy faggul ak njéggal, waaye yaa ngi ñaanalal mboolem jullit ñëpp, donte sax ñaan gi ngay ñaanal jullit ñi nanguluñ jullit ñëpp, waaye suñu borom mi ngi lay nangul yow sa ñaan yi. Dañuy wax nit ki buy ñaan dafa war a ñaan yaatal ñaanam gi, ñaanal nit ñëpp. Su ko defee Yàlla du nangul nit ñëpp, waaye ñaan gi ngay ñaanal nit ñëpp ngir yaatal ko day tax suñu borom moom donte nangulul nit ñëpp, yow moom dan la nangul. Moo tax sañu bi ne nag ma jéggal, jéggal samay ñaari way jur, jéggal mboolem way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi. Ñooñu nag ñi ci jiitu mooy ñuy jàng xasida yi. Wal muslimin ak way womatul Yàlla ñu góor ñi, wal muslimaat ak way womatul Yàlla ñu jigéen ñi, al ahyaa ñi di way dund binum ca ñoom, wala amwaati ak ñi di way faatu. Innaka naka yow Yàlla mujibu daxawaati aji nangu ñaan yi nga. Lii yëpp dama la koy ñaan rek yow Yàlla, te yow rek yow yaay kii nangu ñaan. Kon nag maa ngi la ñaan nga nangul ma ñaan ji, yow mi aji nangu ñaan yi, amin. Kon Yàlla nanga ko nangu yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi def, amin. Ñi wax ko ñu nit, tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp looy ñaan bu daanee nga wax amin, malaayka yi dañuy wax amin, ku mel ni Jibril, Mikaayil, Israfil ak Asrail. Su ko defee nag nee na sa amin gi bu dëppee ak aminu malaayka yi, suñu borom subhanahu wa taala dalay nangul de. Ndax baatab amin xam sa googu ñi ngi ko bind ca jëfu Jibril ba, miim ga ñi ngi ko bind ci jëfu Mikaayil ba, yaaga moom it Israfila ca jëxam ba, noon gi ñi ngi ko bind ci Asrail ci jëxam ba. Moo tax boo ne boo jàngee lu mel ni Fatiha dañoo bëgg nga teg Dañoo bëgg nga teg ci amin, ndax boo ne amin rek ba Yàlla defee Jibril moom it wax amin, may Mikaayil, Israfil, Asrail, sama borom subhanahu wa taala day nangu sa ñaan gi sa saasa de. Mu ne kon amin yaa rabbal alamin, Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom mi defi. Bu ko defee bokk yi, loolu mooy tarjumaan xasiida gi nga xam ne mooy Hadaa'iqul Fadaa'ilu fii xidmati xayril wasaa'il. Daa mel ni téere bii ñu yoroon sànq dafa defoon wala takoonu kallati naqadat xaslaha min ba'di quwwatin, foofu rek la yemaloon aaya ja. Mooy fi aaya ji da waxee ne bu leen nekk mel ni ndaw si nga xam ne dafa yàq lam ràbboon, gannaaw ba mu ko defaree ba mu baax dellu yàqaat ko. Dafa mel ni moom foofu rek la yemoon. Am na téere yu bari sax gis naa ne loolu lay indi, waaye aaya ji ci la bokk, muy ankaasan gi. Ndax ankaasan bu ñu xoolee dañuy gis ne masdara maxnawiya la. Wala takoonu, bu leen nekk kalati mel ni ndaw sa nga xam ne naqadat firihoo na xaslaha këccëm la, min ba'di quwwatin, gannaaw ak xereñee, gannaaw ba mu ko xereñee ràbb ko ba mu dëgër, léegi da koo dellu firiwaat. Ankaasan ak firi, su ko defee ankaas kon day nekk masdaru maxnawiya. Loolu tabaarka la. Kon baat boobu ngeen bàyyi ci xel, moom ñëwaale na ci xasida gi te mel na ni xasida gi ñi liiroon moom nekku ci woon. Su ko defee kon xasida gi ñi ngi dugg ci woy wi. Woy moo tàmbale fi bismi ilahiya lasi la yanfadu ma hinduhu wa xayruhu la ahbudu. Ba tey indiwaat na bismillahi rahmaani rahim, muy bismillahi sos na ma sama waxtu ci tudd turu buur bi, arrahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ku ko soob ci àlaxira de. Mu ne maa ngi tàmbalaat sama xasida gi ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Mu tàmbalee bismi ilahi di junj ab ay alquran, ndax ba tey saar wi nga xam ne mooy suurtu naxli, ay ji mu indi woon ci gannaaw ci saar woowu la nekk, te mooy wala takunu kallati naqadat xaslaha min ba'di quwwatin ankaasan tattaxisuuna. Saar woowu ci la nekk. Boo doxee nag ay laay tuuti ci kanam, da nga dégg Yàlla ne wala tasturo bi ahdillaahi samanan qalilan innama indallaahi huwa xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna. Bu leen jëndee kóllëre rek Yàlla njëg lu néew, ndax la nekk fa Yàlla moo gën fuuf ndem xam ngeen ko. Da caa tegoon ne maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqin. Lépp lu nekk fii ci ay oto, ay kër gu rafet, ay soxna ak i wurus ak xaalis yépp, lu fi man di nekk rek, suñ borom nee na bis dana ñëw mu jógee fi. Alal ñaaree am, benn nga dee wëcc fi sa alal, benn fi sa alal yàqu. Gis nañ fi koo xam ne ay milliardaire la, xëy bàyyi ko fi, ana moom ma nga ci biir bàmmeelam. Am na koo xam ne milliardaire la, dafa toog toog rek daanu, amatul dara. Kon benn alal ji dem bàyyi fi wala nga dem bàyyi ko fi, alal noonu rek keneen doon nat ko, te bis dana ñëw lépp lu fi nekkoon loolu fa tabaarakalaa dafee dal di bàyyi koo de. La nekk fa Yàlla rek moo mat di ñaan di xaaraan, ndax wa risqu rabbika xayrun wa abqaa. Wërsëgu sa borom Yàlla nee na moo gën fuuf te moo gën a des. Loo gis ci àdduna suñu borom nee na day jeex tàkk, bis dana ñëw mu jeex. Wala bu Yàlla di tëkkal àdduna dal di fi jëlee lépp. Kon nag alaxira rek moo mat di dagaan. Yaa ni Yàlla dugal ci loolu de. Mu ne maa indakum yanfadu, lépp lu ngeen mën di gis fii ci àdduna day jeex, waaye wa maa inda llaahi baaqin, la nekk fa Yàlla moom kooku du jeex mukk, du yëngatu mukk, day sax rek. Waaye ñan lañ ko jagleel? Mu ne wala yajziyana lasiina sabaroo, danañu ko pay ñi nga xam ne dañoo saxoon dàkku di muñ, payoor goo xam ne la gën a rafet lañ doon jëf lañ leen di fay. Maanaam bu ñu leen fayee dañ naan ah ñun kat lii kat defuñ ko woon, bi wax seni maakaano yax ma lool. Kon ñu baax ñëpp wala yomal xaamee Yàlla nañ ci bokk. Bu leen di borom bi dafay dañ naan lii defut ko woon, ngir lan dañoo mel ni kuy caalit naan defuñ ko woon, defuñ ko woon, ñin kat lii jomb nañu. Loolu kon am na ci mbindeef yi. Mu ne bismillahi, sama tàmbali nekk na ci tudd turu buur bi al ilahiya, moom la njëkk commencé, bokkut ak allahu. Ilahiya bokkut ak allahu, allahu bokkut ak ilahu. Xërëm yi daan nañ tuddee seen Yàlla ilahu. Maalakum min ilahin xayri, Firawna waxoon na ko, amul benn Yàlla budut man. Waaye benn rek la ñemewutu tuddee seen xërëm ya wala seen bopp, muy allahu. Kooku moom amul kenn ku moso woote nguur ak loo mën a woote ci kaw suuf, pouvoir bi lu muy rëy rëy, mosoo tuddee sa bopp allahu. Ana rabbukumul a'la. Firawna lam doon woote lépp ci xam-xamu rububiya ak ilahiyatu yépp, mostu wax ne may allahu, waaye ana rabbukumul a'la la wax, maay seen Yàlla ji gën a kawe. Waaye nag boo waxoon allahu rek jëlee la koy jàpp. Moo taxoon mu tàmbalee tur Yàlla wu ñuy wax ilahiya, nga xam ne mooy fa yëf yi cosaanoo, fa nga xam ne yonent yi bim soxla Sëñ Tuubaa fa la demoon di sàkku ci Yàlla. Nga xam ne Raama rasulullahi min ilahi jaar ak majruur. Fa yëf ya cosaano nga xam ne fépp la, fa yëf ya cosaano nga xam ne foofu la yëf yëpp ndar képp. Kooku mooy ilahiya. Moo tax ma ne bismi ilahiya tàmbalee na ma ci tudd turu buur bi. Ala si buur ba nga xam ne laa yen fa du jeex mukk maaxindoo la nekk fa moom. Wa xayruhu kudut moom nag laa ahbudu duma ko jaamu. Musalliyan mbir moom mooy aji julli maha salaamin ànd koog sëlmal abada ci luy sax ba faw. Ala wasilati ci kaw yonente bii nga xam ne mooy sama sëriñ ileek jëm si ci yow. Ahmada turam mooy Ahmad. Aqoolu wax naa saa taxaddusin mbir moom mooy boroma waxtaane bi ni ami xéewal yi nga xam ne moom la ma Yàlla defal. Ma di ko waxtaane samay làmmañ. Waaye wa asalu danaa ñaan Allah Yàlla. Xaboola xidami mu nangul ma sama liggéey bii te muy xasida gi ci xidma yi la bokk. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu sama borom. Yàlla mi nga xam ne la nekk fa moom du jeex mukk, du yëngatu sax, du xaaj. Nee na Yàlla moom nag ku dut moom rek du mu ko jaamu. Gannaaw loolu nag maa ngi julli ak i sëlmal ci luy sax ba faw ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sama sëriñ bi dox sama digganteeg Yàlla. Turam mooy Ahmad. Nee nag léegi wax naa ngir lan di waxtaani xéewal yu ma Yàlla defal. Ci wa ama bi nihmati rabbika fa hadis. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko xéewal yi nga xam ne defal naa la ko del sax dàkk di ko nettali. Waaye nee na maa ngi ñaan Yàlla mu nangul ma li nga xam ne mooy sama liggéey bii.
Alhamdulillahi lasi qad kaana lii summa bi xidmati nabiyi jaada lii. Xidmati asrafil baraya nasaba wa xulluqan wa manzaban wa xasaba wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa buxyati sayidina Muhammadin afdali man mada wa man yaati wa man fii sa saman. Mbokk yi, gannaaw bi sëriñ bi joxe Yàlla tawhid ne duma jaamu ku dul Yàlla. Maa xindahu wa xayruhu la ahbudu. Yàlla mooy buur bi nga xam ne du ma jaamu ku dul moom, yàgg na ko wax. Boo jàng wakkaana xam da nga dégg mu ne huwa lasi lam ara xayruhu wala arahu fii sa in hada wa wala. Yàlla mooy buur bi nga xam ne amul kenn ku dul moom, gisuma ku dul moom. Yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu yaa man ataani doona sëriñ xayruhu. Kon tawhid ci Sëñ Tuubaa foofu la yem. Moo tax tawhid la njëkk jox Yàlla. Maa ngi tàmbali ci tur Yàlla mi nga xam ne la nekk fa moom du jeex. Ku dul moom nag da nga jeexal. Nee na ku dul moom, comme Yàlla rek moo dul jeexal, ku dul moom da nga jeexal. Nee na du ma jaamu ku dul Yàlla, te lu ma soxla rek Yàlla ma koy jox. Daa di sant jëfee digleeg suñu borom ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëlmal comme ni ko Yàlla diglee, ndax Yàlla moom day julli te du sëlmal, malaayika yi di julli te duñ sëlmal, waaye dafa digal jullit ñëpp na leen sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sëriñ bi moom it di wóyee santaane boobu, moo tax muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy wasilaam bi dox digganteeb Yàlla. Waaye gannaaw gis nañ ne bi mu jullee ba noppi, gis nañ ne ba tey dafa daal di sant ak wa ama bi nihmati rabbika vaadis. Noonu ma waxoon ci xasida muqaddamaatu al amdah ne safirtu wa bil alaay inni muhaddisun. Tuufu naa ci xéewal yi ma Yàlla defal, moo tax fu ma tolloo dama koy waxtaanee. Li ma bëggoon lépp Yàlla defal na ma ko. Moo tax ma ne maa ngi ñaan Yàlla sama borom mu nangul ma li nga xam ne mooy sama liggéey bi, te mooy liggéey bi may liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam ci géej gi, di taarif ay xasida, di ko tagg, di julli ci moom, waaye di jox Yàlla ay tawhid. Mu ne alhamdu mbooleem xeeti cant yay ñeent yépp lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Ala si Yàlla mi nga xam ne xat ca dëgg-dëgg kaana nekkal na moom Yàlla lii ñeel man Sëñ Tuubaa. Mu ne mboolem xeeti cant yay ñeent yépp Yàlla rek moom, cant yépp day dellu ci Yàlla. Cant gi Yàlla sant boppam ci alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal arda wa jaala sullumaati wa nuura suma lasina kafaru bi rabbihim yaxtuluuna. Ak sant gim sant jaamam lu mel ni nixmal xabdu innahu awaabun. Ak cant gi nga xam ne moom la jaam ñi di sant seen biir, te yonent bi wax ko ci hadis. Waaye sant gi jaam ñi di sant borom bi subhanahu wa taala, ñeenti xeeti cant yépp boo ko boolee lépp day dellu ci borom bi. At tahaddusu bi nixmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun wa man laa yashkurul qalil laa yashkurul kasir wa man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Azzukru ibadatun min al ibadati akramuha wa asaduha. Hadisul qudsi nee ne cant xeeti jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi, waaye ba mu ko nekkee ba noppi af xalu tafdil la, mooy moo ci gën a tedd waaye gën cee jafe. Sant Yàlla mooy li gën a tedd waaye nag gën a jafe, waaye bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Kon cant goom moo tax Sëñ Tuubaa ne mboolem xeeti cant yay ñeent yëpp aji sax la ñeel Yàlla mi nga xam ne moom nekkal na ma dëgg-dëgg, faree na ak man lu ma bëgg mu jox ma. Mu ne su ma gannaaw bu ma sant Yàlla ba noppi, jaada tabe na Yàlla mi ma def loolu nga xam ne nekkal na ma Yàlla. Nee na su ma gannaaw ba nga xamee ne sant naa Yàlla nag, Yàlla nee na suma gannaaw ba nga xamee ne sant naa Yàlla nag, maa ngi koy santaat ba tey moom mi nga xam ne jaada tabe na lii ñeel ma bi xidmati nabi yi ci ma liggéeyal ki nga xam ne mooy ku ñu soloo ki te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw ba nga xamee ne mboolem xeeti cant yëpp wax naa ne Yàlla rek moom, cant yëpp day delluwaat ci Yàlla. Yàlla mi nga xam ne lépp lu ma bëgg rek mu nekkal ma ci defal ma ko. Nee na gannaaw si nag maa ngi koy sant ba tey ci tabe gi ma tabe, may gi ma may may liggéeyal yonent bi. Sakartuhu isqasani bi xidmatil mahisani. Kon loolu fatlu taxsis la, mooy lu ñu ko defal loo xam ne kenn du ko ci fekk. Waaye mulkul alil baqil qadim jaal lani asna qadim. Nguurug Yàlla muy aji kawe ji, tey aji sax te du fa bay ko, tey aji jiitu ko te jiitu ko am fu mu tàmbalee. Nee na Yàlla moo ma def may asna xadim. Ah, ki gën a kawe ci ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent yëpp lillaahi aji sax la ñeel Yàlla alasi Yàlla mi nga xam ne xat ca dëgg-dëgg kaana nekkal na man Sëñ Tuubaa lii ñeel ma. Waaye suma gannaaw gi nag moom Yàlla jaada tabe na lii ñeel ma bi xidmati nabi ci may liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solo bu noppi yónni ko. Mu ngi koy tagg nag mu ne xidmati asrafil baraya mooy ki gën a tedd ci mboolem mbindeef yëpp, nasaba moo xam ci askan, wa xulluxan ak ci jukko, wa mansaban ak ci pal, pal mooy daraja, wa saba ak ci ngor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi, mbindeef yëpp. Ba ci gis nga sax fi mu bayee ko lépp a tedd, waaye ba ci ñuy càlloo ci moom dangay gis ne ay sërif lañ, mu ñu tedd, ñu raxul dara, ñu làpp. Innama yuridu llahu li yusiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Kon Yàlla moo ko defal laab gi nekk ci waa këram, Yàlla ko ko defal ngir lan ñu soxe ko ci moom ñëpp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da leen musal ci gépp ak ayib. Waaye fi mu bay ko itam gis nga ay askanam, nee na lu ko dalee ca Aadama Yàlla mostu dañ di ma dugal ci ndigi ñi laab ba kere leer gi di yegsi ci Abdullahi mi nga xam ne moo feeñal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye amul maam ji mooy Yàlla, ndax Yàlla kum na mu dugal leer gi rek ci ay maam, moo xam Ilias yëpp fu maam gi jaar, maamam yëpp fu leer gi jaar yëpp, da ngay gis ne kenn ku nekk bu la Yàlla dénk leer gi dala koy dénk na la leer gi yi ma dugal ci yow nag bul mosa mooy Yàlla, doo mën a mooy Yàlla. Ba rek leer gi di yegg ci Abdu Mutalib, Abdu Mutalib, Abdullahi, Abdullahi mu jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ay askanam ñoom ñëpp tedd. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na askanam yëpp tedd. Nasibun xasibun soo xataaya muqaddamun. Nee na ku am cosaan la, waaye ku bëri ngor la, waaye borom yi may la, waaye ku Yàlla jiital la. Waaye jukko itam gis nga ne moom la ko Yàlla taggee. Buñ xoolee ci alquran tagg yëpp rafet naan, waaye wa innaka la ala xuluqin asimin tagg gënul koo rafet, gën koo féeti kaw. Moo tax Sëñ Tuubaa taalif ci xasida Muqaddamatul Amda tabaarikallah. Moo tax mu ne ko yaa nekk ci kaw njombaxtanu jukko yi, jukko yëpp buñ leen xoolee nga xam ne teg nañ leen ci ab barab, yaa farankulaay seen kaw. Waaye ak pal moom la woykat ba doon wax ne nasbul mansi bi aw xaa jasad yi, nee na xeeti pal yi doxodal nañ sama yaram. Tey ki nga xam ne tey dafa nekk ci wàllu état lu mel ni président, su faloo am na daraja, yéeg na beneen daraja. Ki nga xam ne tey xalifa général la, moo xam bu murit wala bu tijaan ak ku ci mën a doon rek, buñ ko tegee ca bopp ba rek kooku mooy mansab, mu yéegaat na beneen daraja ju gën a kawe gi mu baxee ko. Waaye xalifa moom du lenn lu mooy jëlal coono yi wëcciñ suñ njëriñ. Moo tax xalifa général daan ko gis nga bu toogee ci ab jotaay nekk xalifa rek da ngay gis ne màggat dikkal na ko. Borom kër bu yegoo bu yenoo li nga xam ne mooy responsabilité, muy yore waa këram, gis nga lu muy ndaw ndaw da ngay gis ne màggat da koy dikkal ngir lan coono yi ak yi muy jànkuwante moo tax muy waral ak màggat. Moo tax inaa jaxalnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi'il hawaa. Waaw, ku ñu doon jàngal day wax ne maanaam xalifa mooy jëlal coono yi rek wëcce njëriñ yi. Lu xew ñu ne sëriñ bi, lu xew ñu ne sëriñ bee war a wax, wartu wax, kenn xamoo rek tabarkalla. Moo tax kon waxa saba ak ngor, yonent bi ku amoon ngor la te mën a muñ lool. Moo tax mu ne xidmati asrafil baraya di liggéeyal ki gën a tedd ci bindee fi nasaba ci askanam ñëpp a tedd, waaye waxul xan ci jukko, jukkoom jëpp a tedd moom yonent bi. Waaye wa man saban ak ci daraja, darajaam yëpp a màgg, amul daraja jum am kenn amul ko. Waaye waxa saba ak ci ngor, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko amoon ngor la. Kooku may wax wasilati mooy sama wasila, wa matlabi mooy sama càkkuteef, wa munyati mooy sama mbébét, wa junnati mooy sama pakk, wa jënnati mooy sama aljana, waaye wa buxyati ba tey mooy sama càkkuteef. Matlabi ak buxyati mel ni firi lañ leen di firee. Mu ne yonent bi mooy sama sëriñ, booba léegi mu ngi koy bamtu, gis nga mooy sama càkkuteef. Càkkuteef mooy lu nit ki da wut jamono june te lu dut mu am ko, te Sëñ Tuubaa am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mooy sama mbébét, lu may mbébét lu ne nga xam ne su ma toogoon du ma mbébét dépasse, du ma mbébét suba dem ca marché ba, du ma mbébét bagage yi adduna, poñeti adduna du ma ci mbébét dara. Wala mu yëkkun li kalkali ilal hutaami rekin, Sëñ Tuubaa du ma jéng dem ci poñeti adduna yi. Kon luy sëñ bi dem mbébét rek mooy yonent bi. Waaye junna mooy sama pakk bi dox digganteeg lépp lu bon, digganteeg noon yi, digganteeg lépp lu bon. Mu yonent bi mooy sama pakk bi dox sama diggante loolu ba loolu du ma ko gis, ndax nafa maliki masa ani qabla ruxyatin, Yàlla sama borom dàqal na ma lépp lu may naqari njëkk ma ko gis.
Mooy sama aljana, maanaam yonent bi bu ma koy tudd mooy sama aljana, mooy sama texe. Ma diixu ko yaa xeral baraaya saadati, tagg yi ma lay tagg yow gën ci mi def mooy sama texe. Kon mooy noflaayam. Waaye wa buqiyati mooy sama càkkute. Lu may wut guddeeg bëccëg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fu ngeen ma gis rek, fu ngeen ma dégg rek, yonent bi rek moo ma tax a jóg. Kooku sayyidina mooy sunu sang bi. Muhammadin trop mooy Muhammad. Afdali man mooy ki gën ci képp koo xam ne maddaa woyoon na, waman yaati ak ñiy dikk ñëpp, waman fii saa saman ak ñi nekk ci biir jamono ji di dund yëpp. Nee na kooku may wax nag bu ngeen ko xamut, mooy sama wasila, di sama càkkuteef, di sama mbébét, di sama pakk, muy sama kaaraange, di sama aljana, di sama càkkuteef, mooy sunu sang, mooy sang lépp lu Yàlla sàkk. Turam mooy Muhammad, mooy ku Yàlla sant léppam. Muhammad moomee moo gën ñi wëy ak ñiy dikk ak ñiy dund ci jamono ji. Saa saman mooy jamono ji tembe ñuy dund nii, moom la ci jublu. Maddaa nag mooy ñi nga xam ne moom wëy nañ, moom faatu nañ. Ñiy dikk nag moom mooy ñiy dikk, ñay dikk ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën. Kon loolu aw tagg defe naan fiitit ko kaw. Mu ne wasalawaatoo sama dagaan ak dolli teralam gu bàyyi ko ci Yàlla, maxa taslimi gu ànd koog sëlmalam, xale yi Yàlla na ko dollee sotti ci kaw yonent bi. Waaye nag bil ali ànd koog ñoñam ñi nga xam ne sawi takrim borom tiranga lañ. Mu ne maa ngi dagaan ak julli gu ànd koog sëlmal ci kaw yonent bi, waaye nag jàll ba ci waa këram ñi nga xam ne ñu am may suñu borom lañ, ñoom ñëpp dañu am ay tiranga, te ñoom ñëpp seen dëkkuwaay ëllëg mooy li nga xam ne fa tabarakallahu mooy aljana. Gis nga bi mu yeggee ci tuxfatu mudarena daf ne bi hurmati tayyibi Ibrahima adim aliyel bisra wa takrima. Kon maa ngi lay ñaan ci xormaay tayib ki nga xam ne mooy Ibrahima, doom la ci doom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga saxal ci dàkk ci sama kaw say mbég ak say tiraanga. Kon waa kër yonent bi ñu am ay may yàllañ ak i tiraanga li nga xam ne mooy seen borom subhanahu wa taala. Waaye wa sax bi ak sahabaam ya, wa kulli man ak képp koo xam ne wàllahu méngoo naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa naa la. Sëñ Tuubaa nee ne fii léegi am na man koo xam ne yaqdimuhu dana liggéeyal yonent Yàlla Muhammad mun naa ko mbébétam. Mu ne képp koo xam ne feek nit mu ngi liggéeyal yonent bi di am mbébétam, xam nga loolu mëntu ñàkk, ndax yonent bi heure bu ne jaami Yàlla yu baax ñi ngi koy liggéeyal di julli ci moom heure bu ne, di gis pay ga, di gis njëriñ ja, te rawatina buñ duggee seen biir bàmmeel, bu ñu yeggee yowmal xiyaam tabaarkalla fay gi itam gis nga ni muy mel. Mu ne feek nit nag mu ngi liggéeyal yonent bi di am lam bëgg ci liggéey ba, nee na Yàlla bu mu dañ mukk di julli ci yonent bi ak waa këram ak saabaam yi ak képp ku méngoog saxaaba yi liñ fi nekk woon mu nekkee ko fa. Moo tax ma ne wa kullu man ak képp koo xam ne waalaahu méngoog na ak saxaaba yi, nga xam ne kon ku méngoog saxaaba yi mooy ku méngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon dafa ñaan Yàlla julli ci yonent bi ak waa këram ak saabaam yi ak képp ku méngoog saxaaba yi liñ fi nekkee woon. Waaye nag nee na fi rek nit mu ngi mbébét di liggéeyal yonent bi di am mbébétam, tabaarkalla, nee na bu mu dañ mukk salaatu salaam gi di ñëw. Moo tax ne maanaa la fii léegi am na man koo xam ne yaqdimuhu dana liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ndax mbébétam, salaatu gi bu mu dañ mukk di ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne xasaa yëgale li ma tax a jóg tey jii, wasirtu mujj naa xabdaa di ab jaam lil karimi ñeel Yàlla muy aji tedd, jaam boo xam ne yaqdimu dana liggéeyal xayral alamin ki ngën ci mbindeefi Yàlla yi, li hubbihi ngir sopp gi mu ko sopp jiddan lool, li annahu ngir naka moom yonent bi awlaa moo gën a yeey biyaa ci man Sëñ Tuubaa, biyaa rek la xoon min nafsiya ci sama bakkan, allati bakkan bi nga xam ne xasaa dana mbugal biyaa ci man, biyaa ci moom bakkan boobu. Mu ne yëgal ne li ma tax a jóg tey, luy sama objectif mooy mujj naa doon jaamab Yàlla buy jaamu Yàlla muy aji tedd. Waaye nag bi ma doonee jaamab Yàlla bu ko matee sëkk, leneen moo ma tax a jóg, ndax dañoo sàkkoon ci woon ma doon alhabdul qadim. Bu may jaamu Yàlla dama cee boole liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di taalif ay xasaayid yoo xam ne dañuy jëm julli ci yonent bi di ko tagg. Mu ne kon nag damay liggéeyal ki ngën ci mbindeef ngir lan? Liggéey bi lu ko waral muy sopp gi ma ko sopp lool, ndax moo ma gënal sama bopp. Yonent bi nee na kenn gëmam du mat ci yéen lu dul ma gënal ko boppam, gënal ko yaayam, gënal ko ay këram, gënal ko ay dëkkam, gënal ko njabootam, gënal ko ñëpp. Kon nit yonent bi la war a gën a bëgg ci lépp. Loolu alquran moo ñu ko waxal. Alquran moo ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa aswaaju ummahatuhum wa ulul arhami. Loolu xarita boog ci la wàccoon. Yonent bi dafa xëy na tey la xarita boog, fekk booba naaj wu tàng jiir la, Yàlla natt na leen. Nga gis am ñoo xam ne ay ngéyeen ngéyeen lañ, ñu naan taxoon ñu tàgg suñu yaay, ñi naan suñu bàyyi, lépp ngir lan? Yëfi caay-caay rek. Ay alquran wàcc na, yonent bi bu soxlaa seen yaay soxla, seen yaay moo war a ñàkk, seen baay soxla, seen baay war a ñàkk. Yonent moom bu leen soxlaa rek amul tàggoo, ndax yonent bi moo gën a yeey ci yéen ci seen bopp. Bu leen soxlaa rek war leen a gam-gam li. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa loolu rek lay dëggal. Mu ne mujj naa doon ab jaam buy jaamu Yàlla muy aji tedd ji, waaye di liggéeyal ki ngën ci mbindeef ngir sopp gi ma ko sopp lool moo tax ma di ko liggéeyal, ndax yonent bi moo gën a yeey ci man ci sama bakkan. Bakkan bi nga xam ne bu toppul yonent bi day mbugal boppam rek, day mbugal boppam, mooy da koy sànq, da koy alak rek, tabaarkalla. Te waxoon na ci xasida ak limaahin basiiri ne xataa mahat niqamaatu nafsi wal qawadu, Yàlla far na ci man sama mbugaluk bakkan ak fayantooga. Sama bakkan du topp bànnee xam, du topp bëgg-bëggam, waaye léegi day wommatu ñëw di ma topp. Lin xaadati nafsu tawxan wal xayaatu ridan, sama bakkan dafa womatu womatu coob réew ñëw topp ma, te lu muy nooy yëpp ngërmal suñu borom subhanahu wa taala la. Moo tax ma ne li hubbihi li annahu awla biya min nafsi allati biha asabiya. Mu ne li annahu ngir nag moom yonent bi Awla moo gën a yeey bi yaa ci man Sëñ Tuubaa. Bu soxlaa rek, bu ma soxlaa man damay ñàkk dem topp yonent bi salaay salaam, damay jox sama bakkan. Bu ñu wootee toolum xare sax, man Sëñ Tuubaa ñemee naa tuur sama deret ngir lan? Ànd ko yonent bi, ndax yonent bi moom gënoon sama bopp. Mi nafsi sama bakkan, alati bakkan bi nga xam ne asa dana mbugal bi yaa ci man bihaa moom bakkan boobu. Loolu kon mat naa bàyyi xel. Sama bakkan bi nga xam ne bu ma ko toppee bëgg-bëggam daf may mbugal rek, daf may alag ëllëg yomal xiyam, alag ma ci àdduna, alag ci bàmmeel. Kon yonent bi bu wootee moom damay dem di ko liggéeyal ngir moom a gënal sama bopp, di ko liggéeyal jamono ju nekk. Lan liggéey bi lépp la ko lal mooy ak sopp ko. Mu ne farumtu sàkku naa minhu bàyyi ko ci Yàlla jàlla moom muy aji màgg nasman ak wëy fii salaati goo xam ne dañ koo nosee ci julli alay ci yonente bil ali ànd koog ñoñ ña wa sax bi ak saxaabaam yi nga xam ne alhudaat way jub lañ tey jubale. Nee ne maa ngi sàkku mu bàyyi ko fa Yàlla moom muy aji màgg wëy woo xam ne dañ koo nosee ba mu rafet, ñu def ko ci julli ci yonente bi ak waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ñooy alhudaat, mooy ñi nga xam ne dañoo jub ba noppi tey jubale. Mu ne fa qultu wax naa ne jaaxilan aji def laa loxoo ñeel ko moom woy wi. Fa qultu wax naa ne jaaxilan aji def laa xaasal kitaab bii téere loxoo ñeel ko wadiatan muy ak ndénkaan turodu goo xam ne def na delloo lii ñeel ma yow mal xisaab ci bisub rek la ba. Ñu ne jël naa téere bi na ko nikk jox ko Yàlla muy ndénkaan, nga xam ne fu ne dama ko dénk ba léegi yomal xaamee, boo léegi yomal xaamee bu jaam ñëpp taxawee sa bis penc rak-rak lu boobu njàqare yóg bisa booxante ba ak malaayika ya ak jinne ya li yawmil musdahamil amlaaki wal umami. Nee na bis boobu nag dama koo dénk ba keroog bis boobu nga xam ne léegi fu ne xasida gi Sëñ Tuubaa bind ko waaye da koo dénk Yàlla. Kon nag kuy jàng xasida gi loolaa leen waxoon ne na xam ne am na tawfiq bu baax a baax ne sëriñ bi ci boppam moo la dénk suñu borom subhanahu wa taala ba kenn du la mën a lor. Moo tax ma ne fa qultu wax naa ne jaaxilan aji def laa laxoo ñeel ko xaasal kitaab bii tiire moom Yàlla, aji def laa ko ñeel ko mooy aji jox laa ko ko rek wa dixatan muy ak ndénkaane turo du góog des na delloo lii ñeel ma yom li sax ci bisub rek la ba. Ndénkaan lu ne, ndénkaan lu ne kenn lañ ci xam mooy delloo. Te ne Sëñ Tuubaa nee ne dama koo bind ba noppi jox ko Yàlla na ko dénk naa la. Kon nag dénkaan lu ne la ñuy xaar, la ñuy séntu mooy nga delloo ko borom. Kon Sëñ Tuubaa moom moom xasida gi waaye da koo dénk borom bi subhaanahu wa taala. Loolu itam ngay gis na kon yeneen xeeti tawfiix yoo xam ne danañ ci juddoo yu bari yoo xam ne kenn mënu koo takk,